الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Barki Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba, aski Serigne Touba, ci Serigne Touba, borom Touba moroomantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu yëpp, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di yeesal sunu sàkku balo ak ñëpp, di yeesal sunu cofeel ak sunu yéene ci kenn ku nekk. Serigne Touba bég ci yow, di ko yeesal sunu yéene ci loolu ak sunuy tànk dox jëm ci loolu ngir mu dal ñëpp, nu làq ngërëmu sëriñ bi zaahiran wa baatinan, tey ak ëllëg, ba saa yu ñu dajeek moom lenn loo xam ne di leen ko sëgg du am. Saa yu ñu jàkk rek Ahmadu, yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man atallahu bi qalbin salim. Képp ku sukkoon jéblu jox sa bopp Sëriñ Tuubaa, bu boobaa doo sëgg. Loolu nag leen rek koy mën a waral mooy nu am jom, am ngor, te li nuy wax lu mu bari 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 nu fexe koo jëfe te mu doon dëgg ci nun. Mooy lan? Mooy sëriñ bi wàcc na, nan fexe wàcc. Wàcc na diggam ak boromam, wàcc na diggam ak lislaam, wàcc na diggam ak yonent bi, wàcc na diggam ak malaaka yi, wàcc na diggam ak lépp. Nun nag len rek nu war, buñ ko defee rek wàcc na ci lépp. Mooy nan fexe wàcc suñu digg ak sëriñ bi. Nu nuy wàcce nag mooy fexe ba yoon wi mu nu teg ak lim nuy digal te Yàlla jox ko ci digal, jaarale ko ci yonent bi, muy leen rabbi ashabaka bil himmati, muy nu am himma, muy pas-pas bu dëgër ak dogu gu wér sëkk ak engagement bu mat sëkk ci tege ci yoon wi jëm ci Yàlla, topp ci ginnaawam rek ni ko dan na am te kon lu jafe la, waaye nag teg nañu ci yoon, xàllal nañu ko ba mën naan cee tege. Kon rikk waay nan dellu si xam ni kenn ku ne am na loo bëgg ëllëg, am loo ragal ëllëg. Te Cheikh Abdul Ahad ubayd rabbihi wa Ibnu cheikhihi wax nanu ni ki nga xam ne looy ragal jomam fegal na la ko, loo yéetu loo yóotu ak njàmbaar may na la ko, kookee kat bundee ay gor nag, wax dëgg Yàlla, sans polémique ci ñenn ñi nga xam ne bëgg nañ ko ci indi. Ndax léeg-léeg ñun la war may Tuuba, ñu la noonoo ñii dañoo ëppal, sëñ bi waxul loolu, lii garaawul, nangam nangam. Yooyu vraiment képp ko déggam di ko wax xamal ni du borom Pastef. Sëñ bi lu mu tuuti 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 ci ñàkk war ma gi, lu mu tuuti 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 tuuti, nit ki waru koo def. Nit nag nit la, waaye day am loo xam ni sam xel boo ko jëfandikoo doo ko def. Man istataatum ak xaqatu xeetihi rek a fi nekk. Xaqatu xeetihi nag moom Sëriñ Tuubaa am na fu mu bind ni Yàlla jagleel na ko. Loolu moom dong laa mos a bind gis ku bind ni jagleel na ko, Yàlla jagleel na ko xaqatu xeetihi, mooy dëgg dëgg ragal Yàlla. Sëriñ Tuubaa nee na man am naa ko, Yàlla jagleel na ma ko, dëgg dëgg ragal Yàlla. Loolu ci moom rek laa ko mos a dégg. Waaye mastataatum nag sëñ bi moom mun noo të. Cheikh Saliou waxoon na ko sa kemtalaay kàttan. Waaye sëñ bi bu fekkee da ngay ñëw Tuubaa wala sax nga ni ab murit nga rek, foo mën a nekk fu ne, fexeel ñu xemmeem la, fexeel ñeneen di la xool ba far la topp yow, ànd ak yow ñëw ci sëñ bi. Yeneen yi nga xam ni bëgg naa ko indi tey ci yóbbul bi itam, ginnaaw bi ma tàmbalee lii, mooy rikk waay lu ngeen fi gis ci yoonu Sëriñ Tuubaa wii ak ci ku mën a jóge ak fu mu ko mën a defe, rawatina ci màggal gi, bu leen ko yéem. Lépp lu ciy biddaa Te bokku ci nan waxante dëgg rek. Pastef am na, daanub jël am na, jeex ci sëñ bi am na, yooyu yëpp am na. Waaye nag am na melokaan yu ku ko mel na la leer ni Sëriñ Tuubaa digalu ko te sa coobare nga ko teg ci yenn comportement yi, ci yenn col yi, ci yenn jëfin yi. Mag ñi fi lañ nekkoon, gis nañ lu ne, daan nañ jël satal ndox mu tàng di ko naan, gis nañ ñu dox ci siñu sàkket di ci dox, gis nañ ñu daan jël kii di ko dóor seen bopp, yooyu gis nañ ko. Mais am na loo xam nag Sëriñ Tuubaa fekkewu ko, mag ñi fekkewuñ ko, musta xew ci yoon wi ci ay comportement yoo xam ne di nga gis lenn yoo xam ne dañuy tuddee murit. Man mënu ma ne kii murit la, kii du murit, loolu Sëriñ Tuubaa ko yor. Waaye li ma la wax mooy am na ñoo xam ni dañ ñu bokki taalibe bi lañ bokk, la ñuy def sëriñ neexul Sëriñ Tuubaa, neexul Yàlla, neexul yonent bi ci ay comportement bi daa la joo xam ni ñoo ko créé. Kenn ku mën a taxaw ni sëñ bi daan na def lii wala mag ñi daan na def lii amul ci yenn yi. Loolu nag kon sëñ bi gën a ëppal la goo xam ni kenn du xam na ko tudde. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Waaw, maam Cheikh Ibra Fall mii ku ne xam na ni Cheikh Ibra dañ ko daan xemmeem ci lépp nag. Maam Cheikh Ibra dañ ko daan xemmeem ci lépp. Mag ñi nga xam ñoo toppoon Sëñ Tuubaa dañ leen daan xemmeem ci lépp, ci seenu doxin, ci seenu waxiin, ci seen lépp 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 lépp, ci seen comportement, ci seen bu ñu toogee wax ji sax dañ daan yar seeni kàddu. Waaw, warmaal mag lool, yërëm gone lool, bëggante ci seen biir. Moo tax ne ku màggal si di xuloo sax ruusoo Sëriñ Tuubaa. Ku màggal si di xuloo ruusoo, ndax ki ngay xuloo sa mbokkum taalibe la. Lu leen fi indi yéen ñaar sant, da ngeen di sant taxaw di xuloo ci kanam Yàlla. Man ngeen li léegi da ngeen di sant Yàlla ba du taxaw di xuloo. Sëriñ Tuubaa taxaw ne moom di leen xool naan leen ah yéen man ngeen di santale nii ngeen may santale, ci sol lu baaxul ngeen may santale, ci réewande ngeen may santale, ci xuloo ngeen may santale, ci jaay lu lislaam nangul ngeen may santale, ci tooñ ngeen may santale. Mais sëñ bi wax naa ko yu ci baree bari yaa koy ci dëkk bi waxtu màggal ak yeneen yu dul màggal sax. Mais Sëñ Tuubaa mi ngi lay gis, ndax jëf yëpp Yàlla mi nga xam moo tëlewul dara da koy gaaral. Yàlla da ko may loo xam ni loolu il faut nu dellu si ci beneen yoon incha allah. Maanaam néew dañ ni sëriñ Yàlla moom Yàlla la neex. Xam nga yaa ma neex Yàlla kenn mënu ci dara. Yàlla da ko neex mu def loolu. Foofu nag problème bi li ci bari mooy jullit ñi gën a tar ci àdduna nañ xoolaat seen bàkkaar bi ñu yore ci côté boobu. Mooy saa yow weddee ni lii Sëñ Tuubaa am na ko, da nga ne Yàlla tële na nangam. Loolu Sëñ Tuubaa ne Yàlla may na ma ko rek nga ne loolu ay caaxaan loolu déet. Nit mu xamal ni Yàlla ko weddi weddi woo Sëñ Tuubaa. Maanaam Yàlla daal nay na ba munta maye lii, wala néew la na ba munta joxe lii. Kooku sa digg ak sa borom la. Bu ëllëgee bu la sëñ bi nee may na ma lii, defal na ma lii, nga ni loolu kat nanga ungu ay ca bu ëllëgee léegi yaag Yàlla boo jàkkaarloog Yàlla ne ko Yàlla maa waxoon ni lii amoo ko, mënoo ko, maa waxoon ni mënoo lii, loolu moom lu leer la bis ngi ci kanam. Kon li ñu bëgg a wax rek mooy kër yii may wax ci biir Touba am na fi ñoo xam ne bokki taalibe lañ, ñi ngi bitim réew, ñenn ñi ngi ci réew mi, ñenn ñi ngi Touba yor ay pàkk yoo xam ne dañ ko miire ba miir bi kër kenn tabaxoo dara nag, miir nañ ko ba nga xam ne tëj nañ ko buntub seng kër yu bari, yenn yi benn ñaari miir lay doon, li ci des kenn du ko miir. Yéen ñi màggal si yéen ko gis, waaye sëñ bi foofu ku fa egsi dugal bay ba mu set, nga def fa sa tànt, togg fa, bernde fa, ba noppi raxas balewaat ba mu set nga dem sa yoon. Ah kay, xanaa nit ñi mbedd mi bu fekkee ne tooy na ba amuñu fuñ toog, am ñoo xam ne am nañuy kër ba am kër yoo xam ne dañ koo miire bàyyi ko noonu, nga xam ne benn bunt rek la am, buntu seng bi dindi leen ko. Loolu kat man murid dina ko bokk, xanaa du ay xanaa ubbi bunt bi ndax kër gu dara newul nag laa wax, goo xam ne benn tabax new fa, dañ koo miir noonu rek, ab miir dong teere nuy dara, ngeen dugg nag raxas ba mu set, bale ba mu set, mbaar seeni mbaar, tant seeni tant. Bu ngeen noppee fu ngeen doon taale matt maag yëpp ngeen bale ba mu set, wutaat ko defar bu bunt ba kii ngeen dem seen yoon. Ah waaw, xanaa nit ñi duñ toog bu fekkee ne ndox mi dañul ci mbedd mi. Yéen ñi dëkk Touba ak ñi fiy ñëw di ngeen gis ne dinaa gis kër yoo xam ne màggal gu ne da ngay gis kër gii ni kër gi mat na 50 mètres carrés dañ ko miiré ba noppi tëj ko noonu, bàyyi ko noonu, amul benn tabax ci biir nag, tabaxaguñ fa dara. Wax xanaa di nga mën a dimb sa mbokki taalibe yi nga xam ne kër yi nekk xat na, ñu baas seeni baas. Te foofu même boo ko baasul woon sax, sëñ bi bu dee taw sax mooy tere nag sëñ bi kër yoo xam ne kenn du am fu ñu nekk. Ginnaaw da ngeen di bernde def sëñ bi, bernde yi ni ko sëñ Saliou waxoon, bernde ak ruux dafa am, mooy jàng gi ñu jàng xasida ak jàng ak di conférence yi ñuy waxtaanee diine, loolu bernde ruu gi la. Bernde biir bi nag ku ne xam na ko, waaye bernde dëkkuwaay bi sëñ bi nañ ci bàyyi bernde dëkkuwaay. Loolu nag ñi ko moom mooy ñi am seeni kër. Kër daal wërta nekk ci biir Touba, benn di 5 mètres carrés ci biir Touba yu nekk biir Touba yoo xam ne nit dëkku fa ci màggal gi. Ku ko moom ku ne bu ëllëgee di nga ko lay ak sëriñ bi. Ah, amul warante, damaa tàng déedéet, dama ne ku ko def ku ne di nga ko lay ak Sëriñ Touba. Am kër goo xam ne wér na ni yow yaa ngi ko tëj gu noppi ba noppi ak ci ceeb bi nga mënoon ko able, geneen goo xam ne da nga koo miir rek bàyyi ko noonu, xëy na da ngay bëgg bu yàggee ba yàgg nga mën koo jaayee lu bari, wala geneen goo xam ne yow da ngaa nekk feneen defar nga ko sa kër yaa ko moom, da nga ci amagul loo ci def. Waaye bu fekkoon ni du nawet bi sax kenn du ci wax loolu, waaye fii jamono toll nii mu kër googu nga xam ne wér na nit mën na faa nekk ba màggal gi jeex, loolu war ngeen ko, nit war na ko mën a able. Ku ci nekk bitim réew te am lu mel noonu, wool say bokk leen ubbi leen kër gi, bu ngeen gisee ñu fi bëgg dëkk nañ fi nekk ba màggal gi jeex. Bu màggal gi jeexee nag ngeen defaraatal ma bunt bi, wax say bokk defaraatal ma bunt bi ñu tëjal ko, loolu ku ne sañ nga ko. Waaye ñaata kër ngay romb ci biir màggal gi yu mel noonu, ay terrain yoo xam ne kenn du ko miir moom, terrain lay doon nekk ci diggante ay kër yu miir. Foofu itam bale leen ba mu set ngeen tànt seeni tànt. Waaw, ndax dañuy am barab yoo xam ne dafa neex a màggale, ndox du fa taa, yooyu lay wax. Waaw, waxuma loolu rek, waaye ñi nga xam ñoo nekk ci Ndaamaatu ak yeneen place yi, am na ci ñoo xam ñoom kër yi ñu dëkk dëkk Tuubaa màggee fi, ñoom dañ fiy génn, ñoom dañ fiy génn, ñoom dañ fi màggale ndax inondé na. Ñooñu itam xanaa bu dul dara, waxuma ñuy ñëw sax, waaye ñooñu sax mën nañ leen ci abal. Kon benn kër bu war a taxaw ci biir Tuubaa ci biir màggal gi, kër gu ñu miir ba noppi te kenn tabaxu fa dara, wala kër gu ñu tabax ba noppi te kenn dëkk gu fa, wërta nekk ci biir màggal gi. Fukki fan yi màggal yi loolu wërta am. Bu fukki yi jàllee nag nga jàll séef. Ba tey commerçant yeeg ñi nga xam dañuy liggéey di gagné loo xam dañ ciy gagné bénéfice, waay artères yi, mbedd yu mag yi nga xam marché Ocass ak jumaa jeeg daaru mel nag daal fépp, commerçant bi li mu war a def mooy bu màggal gi see fukki fan wala nangam, mu jël camion say boobu muy camion 10 mètres, mu gaare ko foo xam day wut ay nit yoo xam da leen di fay ñu ñëw chargé ko ci magasin. Waaye nag bu màggal gis 3 fan wala 4 fan nga jël camion boo xam dañ ko gaare ci voie publique bi fii ñuy jaar, dana fa def 2 fan mën a baare circulation bi. Su ko defee loolu day répercuté wu ci ña tolloog Mbàkke duñ mën a egsi, ndax yow yaa baare foofu. Oto bu jàllee balaa oto jàllaat dina am 30 minutes. Loolu itam yaakaar naa ne du màggal de, du def lu baax de, du barkeel marchandise itam muy jar. Artères yi muy voie publique yi, mbedd yu mag yi, commerçant yi ñiy wàcc seeni bagage rawat 28 ak yi ko jege yëpp ak yeneen place yi, camions yi teel leen la indi. Te li gën sax am na leneen, bul ko gaare ba cëg, bàyyil ba guddi 3 heures du matin, sëñ bi lu nit dox dox di nga noppalu. 3 heures foofa gaare ab camion balaa 4 heures balaa 6 heures des na ko mën a décharger. Waaye jëlub camion indi ko midi, defe ne yaa moom tali bi, gaare ko ci yoon wi, ñi soog a jóge ñoom di màggal si sonn lool, nga taxaw loolu leen ci yoon wi. Waaw, fi mu toll nag jàmbatunu, dañuy wax li ñu war a def, mais buñ ci eggee ba des 2 fan moom dootu leen dégg nu wax dara, dañuy bàyyi noonu rek. Ku ne nag jéem a fas yéene lan la lañuy jéem noonu dina ko wax nga di ko jéem a def, mooy sant te bañ jàmbat. Buñ ci xasee egg nag kay moom dootu wax dara moom, li ñu war a wax lépp wax nañ ko màggal dara jot. Waaye su màggal di nekkee 2 fan nag moom, lu li ñu def mooy fas yéene rasul kurus di sant ak di jàngal Alxuraan xasida ak di jéem taxaw bernde li ñu war a def lépp ñu def ko ak ñu nu àndal ñëpp. Waaye 2 fan yi moom duñ fa nekk mukk naan nit na def lii ak lii metti nag lii jaaduwul, déedéet, xalaatuñ ko. Boobaa sant gu wér duñ ci boole wax. Waaw, kon nag balaa ñu caa egg moo tax ñuy wax ñi nga xam dañuy occupé place yi daal. Te loolu kat gis naa ci mbalem Baay Faal yi rek, suñu bokki Baay Faal yi, mbale mi rek gis naa ci. Xam naa ni bu lii jàllee war nañu waxtaan ak ñoom, ñu xool dimbali ñi yor circulation bi, ndax gis naa tey jii rek bi nu jëmee ci wàllu cérémonie officielle Grand Prix Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul pour le Saint Coran, tey jii ci la nekkoon. Yéen ñëpp ñu doon topp sax mi gis ngeen ko ci suba ba waxtu wi ñu nekk. Ki ko gagné mooy ab Marocain. Am na Turc boo xam ni koo xam ne syrien la, mais Turc lay dund, Mohamed Rami.
Moom it gañe na ci. Beneen xale bu ñuy wax Alaaji Bara Mbàkke bu tuuti loolu gañe na ci. Kon loolu itam waxoon naa leen ko démb. Ah, buñ fi jógee nag dinañ ci waxtaanaat ginnaaw màggal gi, ba bu déwénee kenn du ni man ni dégguma woon grand prix bi, mënuma ci woon a bokk wala mënuma ci woon a jàpp wala xawma woon nu mu demee. Loolu moom incha Allah Yàlla na fi bàyyi, Yàlla bàyyi ba déwén. Tey jii la woon cérémonie officielle bi, jàll naag jàmm, joxe neexal yi, ñi ngi ko doon seetaan ñëpp, yaakaar naan ci Saxum Touba en direct, ku ko jàppoon yaa ko doon seetaan, ak yeneen télévision, yeneen site ñi ko doon teg. Kon li ma bëgg wax foofu mooy li ma gis tey ci yoon wi, Baye Fall yi dañ doon régulariser circulation bi man d'une manière extraordinaire, ak discipline ak professionnel bi soo xam ne dafa nit ñi xanaa dañoo soppi ko dooni policier léegi. Waaw, ndax ñoom ñooy bale, moo tax dañoo nekk ci mbale mi, mais dañoo jëlal seen bopp responsabilité di gérer circulation bi. Oto yi ku ñëw da ngay taxaw, maanaam ni nga daan yàggee moom daal yéeme na daal. Waaw, loolu gis naa ko tey ci Baye Fall yi. Waaw, kuy ñëw itam ginnaaw lëndëm mën naa am te waxtu wu ne wax set la nekk, fexeel ba am boo amee mën a am loo xam ne ay làmp la, làmp yi nga xam ne làmp yi batterie wala yoo xam ne solaire a koy chargé, nga indaale ko fa ngay dal. Loolu yi dana ci dimbali nit ñi. Waaw, ku mën a am ak basang, waaw, ay basang ak i bâche, lu ci waay indi du doy, ay lampi torche yoo xam ne ak yeneen lamp yoo xam ne dina mën a leeral, ndax mën ngeen a toog ba ci yàgg courant bi xëy na mbooloo mi mu attanu ko wala dara xew mu lëndëm, boobaa da ngeen ko yittewoo. Waaw, lépp lu nit yaakaar nit war na ko mën a yittewoo ci màggal gi rek, nag kuy ñëw na ko indaale, ku dëkk ci dëkk bi it na ko waajaale. Kon daal lii la ñu amoon ci lu ñuy wax tey, ndax wax nañ leen ni foofu la ñu yenn woon ba tax na mbir mi xaw a guddee, ñu ci jéglu baax a baax. Yàlla na nu Yàlla may dégg ak topp, te kenn bañ ñu cee jiitu ñun ñi di wax ak yéen, te may nu xolub nu ànd ak jom yi def ko, ak ngor def ko, ak engagement def ko. Wasalaamu ala man ittaba'a Muhammadul Mustafa xaadimul xaadim. Jërë ngeen jëf.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما.